Nani nani who I say, nani who I don't make me cry. Nani why, nani nani who I.
Te sénégalais yi nag, ku ci nekk boo dégloo ay wax di nga xam fan la dëgg féete. C'est le Sénégal qui est en jeu, dootul ay nit. Ñun nag ñu nekk ay yaay, nekk ay jigéen, nekk ay responsable, di woote jàmm suñu réew, di woote stabilité suñu réew, di woote àndandoo, woote solidarité ñu xam ne jigéen, di woote ci liggéey li nga xam ne suñu président de la République loolu def ci réewum Sénégal. Ma jaaxle nag, dans la première fois dans l'histoire du monde entier, ay jigéen toog wër table di woote ay ci réew. C'est la première fois ma gis ko. Jàmm jigéen lañ ko xam. Dama dem xëy damay gént su ma gisee ay leader yu ne ay femmes leader lañu, toog di woo seen bopp ak seen njaboot ci xeex wàccee ci réew pour rayante. C'est la première fois dans l'histoire du monde. Sénégal jàmm moo ko lal, te jàmm rek moo fi am. Jàmm ju jiitu nañu ñun, jiitu suñu ay yaay ji, c'est des générations de générations la ñu ñaan fii ci réew mi lu baax, ay mag ñaan ko fi. Jàmm rek moo fi am. Ku fi bëgg indi lu jàmm di nga ànd ak jàmm dem foo xam, parce que ñun jàmm la ñu bëgg suñu réew. Parce que nag bu ñu amul jàmm, dama jëlale sax conférence de presse, dama jëlale waxtaan, waaye dama jëlale yow sa bopp sa instabilité bi ngay nekkee intérieurement. Waxuma sa njaboot, waxuma sa famille, waaye defe naa ko sénégalais bu nekk boo nekk ni war nga ko daw.
Madame la ministre, wax nga dëgg bi nga ne ani ñoom Aïda Mbodj, ndax keroog dama dem Assemblée nationale, mu ne daf may yedd ne ma na nga fexe ba yii ñu toog di wax tey, honorable Sira mën na ko seede, honorable Awa Gueye mën na ko seede. Yii ñu doon wax tey, mu ne ma bu la àdduna jaral ba nga def ko. Ma ne ko àdduna duma jaral ba ma def ko, ndax xam naa ne fa nga jaar ku fa jaar taq ban. Seede na ko tey, fi mu jaar bi mu fa jaaree taq na ban. Moo tax mu mën a toog cib table ànd ak jigéen ñoo xam ne pare woon nañu ne dañuy dox àllub neen ci biir réew mi pour taxawal Khalifa Sall. Leader yooyu tey ani ñu, ana lan la ñu defal jigéen ñi? Kon damay wax ne madame la ministre, xam nga tey dañu war a woo suñu naataango jigéen ñi nga xam ne ay maire lañ nekk ci opposition. Ñooñu ñoo war a njëkk taxaw ci lii nga xam ne ñoo ko bokk muy réew. Dañu war a woo société civile bi ci ñu wax, ndax saa bu problème amee ñu jug wax ne dialogue. Waa kon bu nit ñi juumee du ñu génn ne nit ñi juum nañ, ana ñu?
May fàttali Aïda Mbodj ne ko elle a fait tous les régimes du Sénégal, ndax ñu ngi koy fàttaliku temps wu Abdou Diouf, ma nga woon ca régime ba. Yàlla jàppale ko mu ne ci ba jëfur di wax nag Ablaye Wade yaay Fantomas, fàtte xaju fi. Ba nguur googu jeexee la daw dugg biir PDS. Ku nekk mu ngi fàttaliku ma carte ma caution. Yàlla lu mu ko ca def gàcce, ndax en 2012 son excellence le président de la République la jigéen ñi fal. May fàttaliwaat Aïda Mbodj ne ko moom du référence, du modèle ci ñun jeune fille yi, à plus forte raison les femmes. Te comme niñ ko xamee fi mu jaar, ni ko madame la ministre waxee, ku fa jaar taq ban, te ñun bëgguñoo taq ci ban. Moo tax ñun gëm nañu ne ñun gëm nañu ñun ne ay femmes républicaines lañ, ay femmes de valeur lañ, ay femmes yu am éthique ak morale lañ, parce que ki ñu àndal loolu la ñu jàngal.
Madame la ministre, li may wax mooy, xam nga nit du soxor, te soxor moo dal waa Yewwi, ndax yow nga am ñaari liste, liste bi nga am moo am ay suppléant, suppléant yooyu naroon a battre campagne ba dee pour yow.
Tey ñu baare liste bi, jox ko suppléant yi, nga ne du fi am suppléant yi, du ñu falu, te ñooñu yéene woon la pour nga falu. Sénégalais yi dañu war a wax xam ne waa Yewwi am nañ liste, liste ba la ñu yéenewul ña ko am. Beneen bi, sama collègue Sira Ndiaye dafa wax lu am solo. Xam nga, nit ci ay jikkoom lañ koy jàppee. Defe naa ne Aïda Mbodj, on ose le dire, yàgg nañu ak moom 12e, def nañu ak moom 13e. Bu xoolaatoon boppam bu baax, lëñ bët boppam bu baax, waaye defe naa ne du taxaw di xas président Macky Sall. Loolu ñàkk a xam, ñàkk éthique, ñàkk moral, ñàkk a xam foo jëm moo tax muy xas président Macky Sall. Xam nga, nit da ngeen koy juger ci ay actam. Xam nga, tey nit ki bu jógee daal di ne tey kat dañu bëgg a criminaliser viol, nga porté ko, nga jóg tey ne parité bi ñun dañu bokk ci ñi ko dox, muy madame Aïda Mbodj. Nga wëlbatiku ñu ne viol am na, nga ne taxaw nga ne man maay avocat ki ñu jiiñ viol. Kooku lu mu mënti def suba warul a bett.
Opposition am Sénégal, Yàlla def na coow li bari na lool, ŋaññ yi bari na lool, wax ji bari na lool, sos yi bari na, waaye askanu Sénégal, président Macky Sall ak régime am la jox bopp. Ñaata élection 2012 ba léegi ci Sénégal, Benno Bokk Yaakaar di dem, te élection bu ñëw ñu gagné. Waaye est-ce que ñun war nañoo mer? Ñun la Sénégalais yi àndal, président Macky Sall la Sénégalais yi àndal. Ndax xeex jaru ko. Fan mooy xeex? Mooy carte électeur. Élection mooy mesurer ki nga xam ne moom la Sénégalais yi di tabb. Électeur moo war a nekk xeexukaay. Dañuy sant Yàlla parce que Sénégalais yi, yaakaar naa kenn mu leen nax.
Xam nga, lenn rek laay wax: dañoo toll fenn. Ñun dañu jóge élection 2019, 58 % de la population wóolu suñu programme Yoonu Yokkute, wóolu suñu programme Liggéeyal Ëllëg 535. Ñu jóge tey ci élection locale territoriale yi ñu jóge, plus de 450 collectivités territoriales ñu gagné ko. Yewwi Askan Wi gagné 81 collectivités territoriales. Bëgg ñu def ñu yàpp loolu nag. Foog naa ne nag lii nag, foog naa ne ay waxu kasaw kasaw la. Beneen bi mooy tey suñuy jógee suñu yaay Aïda Mbodj, man dama ruus, dañoo judd fekk ko fi. Waaw, suñu maam bokk, ñun dañu rus suñu jógee ñun ndaw di raam di ko gis mu aw mun nañu ci système bu ne. Tey suñu toogee moom ci boppam en tant que femme d'État, su may wax femme d'État parce que elle fut ministre de la République su Wade, su yeneen ak yeneen. Tey soo toogee nga gis Aïda Mbodj di nekk di accompagner, di woddu un présumé violeur Ousmane Sonko, am dossier pendant à la justice, man damay ruus. Donc lu may wax ci Aïda Mbodj mooy na montrer le bon exemple, na wane éthique, na wane ay valeur li ñuy xaar ci moom, parce que yaay la. Yaay, xam nga lan lañ xam ci moom? Muy joxe le bon exemple, ñu mën a topp seen yoon pour yoon ba mën a rafet. Man daal lu ma mën a wax rek mooy ci gàttal, ñoom nee nañ nag dañuy défier l'autorité suba. Nañu xam ni fii Sénégal la nag.
Do not make me cry. Siginani what? Siginani nani who I.